Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi safoo Feeling Dakar TV, mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk di leen bégal, waaye tamit jukki li nga xamante ni rek moom mooy jóge ci ñun di ko jox ci yéen. Comme ni ñu koy waxee, kii wax kii déglu mooy mbokkam, te lu jóge ci xol lu ne ci xol lay dellu. Ba tax na rek ñu daal di leen indil concept bu bees rien que pour votre plaisir, muy yóbbante ma. Yóbbante ma nag dañuy daal di doxantu ci ndaw ci mbedd Ndakaaru yi, xool rek fépp fu nekk, kenn ku ci nekk lan nga ñu yóbbante ngir ñu daal di leen koy jukkil, tegal leen ko ci seen chaîne leader bi nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar. Ay ca sama caméraman daal di may topp rek, ñu daal di jukki li nga xamante ni moom la ñu askan wi di yóbbante. Nga gisee déclaration bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko, di wax ne accord ou sans accord président dina def li nga xamante ni moom mooy rassemblement ngir ñaxtu li nga xam ne moo leen metti ci biir réew mi ak bitim réew.
Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ñun jeunesse bi moom ñu ngi koy rafetlu. Waaw, ndax ñun jeunesse bi léegi on est conscient ni lu xew si dëkk bi yëpp ñu ngi koy xam. Donc ñu ngi koy rafetlu bu baax, te incha Allah bu bis ba jotee, ñun ñëpp dañuy wàcc ci terrain bi, joxe lu mu laaj. Waaw, lu mu laaj lépp da nga ko ci joxe bu soobee Yàlla.
Léegi lan moo waral li nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko, yow nga di ko rafetlu? Parce que li mu xam ne bokk na ci accord wala sans accord président dafay def li nga xamante ni moom mooy manifestation.
Waaw, lu tax mu wax loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Mooy dëkk bi dafa nekk si benn dëkk boo xam ne ñu jàpp dëkk bi, xaajale ko ñaari parti. Comprendre nga? Ñii di dox li ñu war a dox, ñii duñ dox. Ñii bu ñu waxee ñu jàpp tëj. Xam nga? Ñi xëy di tëj ay magasin yu jàmbur, ay place yu jàmbur, ay télé jàmbur. Xam nga? Di jàpp ay journaliste di leen tëj ci loo xam ne tegul dara. Loo xam ne doo gis lenn lenn li tax ñu jàpp nit ki di ko néewal doole. Comprendre nga? Donc ñun loolu loo tax ñun jeunesse tey jii nii dañuy jaaxaloo ak ñin yooyu noonu. Waaw, bu laajee lu mu laaj ñu def ko, ndax ñi dem mars bi passé rek ñu gënuñu leen. Suñuy moroom la ñoo xamante ne dañoo am avenir ëllëg. Doon ay avenir ëllëg. Ñi fi nekk di pàccoo réew mi, ay quelques personnes la. Waaw, te ñoon dañu fiy jógee, def na li ñu fi war a def ba pare. Fii dëkk bi ñun ñëpp dañoo jàng suñu métier, doon ay xale. Mais kenn mënul liggéey.
Nga gisee déclaration bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko démb?
Waaw, non, xam nga Ousmane Sonko moom ci réew mi la bokk. Te yaakaar naa réewum Sénégal bi amul Ousmane Sonko, amul Macky Sall, amul keneen ak keneen. Ñun ñëpp, ñun population Sénégal ñoo ko moom. Ñun ñoo moom Sénégal. Donc déclaration bi moom da ngay xool ku ci nekk li la arrangé rek nga def ko, mais soxlawul fi violence. Donc Macky Sall dafa nekk ci kaw. Champion champion moo koy daaneel. Macky Sall champion la, buur la instant bi, mais am na keneen koo xam ne dafa bëgg a jël réew mi, muy Sonko, bëgg a wane yéeneem ci Sénégal. Donc xam nga Sénégal moom cin luy bax la. Ruq yëpp amul ruq bu sedd, cin luy bax la. Sénégal cin luy bax la. Muy lépp nag ci bépp côté. Mais moom dafa bëgg a jël réew mi. Et donc ne dafa bëgg a changer lu bari ci réew mi. Donc Sénégal moom yaakaar naa ni mu meloon démb ak ni mu mel tey bokkul. Mais tey li gën a rafet rek mooy ñu rafetal jikko yi, rafetalaat toogaay yi, mooy ñi nekk ci kaw ak ñi koy bëgg a jël ak population bi aussi. Nanu defar Sénégal, xam ne sunu Sénégal gi boo xoolee Afrique, Sénégal moo ci gën a ndaw. Te moo ci ëpp problème. Sénégal moo ci ëpp problème, mais nag moom li mu déclaré donc maanaam dafa bëgg a jël réew mi rek. Te boo bëggee jël réew mi, adversaire bi ngay am ak ki nga xamante ni moo nekk ci pouvoir bi, day xool ni ngay mën a bañee jël réew mi. Waaye tamit ñi nga xamante ñoo nekk ci pouvoir bi, ñoom danoo war a xool li askan bi bëgg ñu koy def, parce que askan bi moo leen fi teg, soit muy maire bi, muy député bi, muy ministre bi, muy président bi, askan bi moo leen fi teg.
Comme sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Dafa mel ni cri de cœur ngay def de.
Waaw, parce que man moom xol laay waxee nii nii. Waaw, man waxee wu ma ay fitna wala xol laay waxee, parce que li dafa metti.
Lan moo metti?
Li metti mooy liy daw si réew mi nii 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 nii. Plus de ñaata at? Le mat 2 ans wala 3 ans xanaa.
Lan nga, tu fais allusion à quoi?
Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ousmane Sonko, Adji Sarr. Nañ ñu dimbali lillahi wa rasulihi. Ñu may ñu ñun ñu nekk suñu jàmm tamit quoi, ñu xool leneen.
Mais moom Ousmane Sonko def na déclaration wax ne avec ou sans accord u président Macky dafay def li nga xamante ni moom mooy manifestation.
Waaw, Ousmane Sonko moom rek fitna la, moom kese. Ousmane Sonko rek jëmmam rek fitna la.
Lu tax nga wax loolu?
Dafa bëggul jàmm. Te ñun jàmm lañ bëgg.
Kon yow, li ñuy wax ne Ousmane Sonko nitu fitna la, looy dëggal la?
Waaw, loolu kay lu may dëgg la, parce que moom mu ngi koy wane.
Est-ce que du tamit ñàkk accordé biñ ko ak biñ koy ñàkk accordé li nga xam ne moom mooy manifestation?
Sénégal loo gis ndànk ndànk la, yar ak teggin. Bul përëx përëx, bul waaxu. Voilà, Macky Sall ba muy jël réew mi waaxuwul, përëx përëxewul. Dafa jël yoonu boppam. Ah, wane yar ak teggin. Mosoo dégg fu Macky Sall indee ay fitna wala mosoo dégg fu mu dem fitna am fa. Mais Ousmane Sonko, yow ngay yootu réew, bëgg nekk président ëllëg. Ba pare yow ngay wane loo xamante ne nii ñun ñi tamit seen xel lañu yor tamit.
Déclaration bi, ni ma ko gisee, dama koo rafetlu. Ndax li tax ma rafetlu ko mooy woote wut ay jàmm la woote. Ndax manifestation waxul ne ñëw leen ñu rayante wala mu ne ñëw leen ñu dem defi ay. Dafa woote manifestation juste pour ñu xeex li nga xam ne mooy suñu démocratie, xeex li nga xamante ni nii moo fi nekk loo xam ne dafa métti si ñun sénégalais yëpp. Tey amul sénégalais boo xam ne taxaw nga wax sa dëgg, wax sa aqulaay taalaa rek. Xam nga ne réew mi métti na. Xam nga ne réew mi am na fu mu féetee. Mais loolu noonu tey Ousmane Sonko di wootee, képp koo xamante ni nii patriote nga wala képp koo xam ne citoyen sénégalais nga te dëgg rek ñor la, dëgg tax la jóg, war nga ci mën a ñëw participer ci. Mais fi mu waxee ne buñ ko autorisé dañ koy def, buñ ko autorisé wul dañ koy def, ça signifie que kenn warul xaar ñu koy autorisé. Parce que suñ droit la. Suñ droit la. Suñ constitution dañoo may ñun, suñ constitution may nañu ñun, ku am lu la naqari nga taxaw manifester wane ko massivement, sans violence. Violence bu amee rek, ça signifie que carrément dañ ko interdit ci loo xam ne teguñ ko fenn. Mais buñ ko tegee ci yoon, danañ manifester wu, def suñ marche ci jàmm ak salaam, ku nekk delluwaat fi nga xamante ni foofu mu jógee woon.
Waaw.
Kon yow da ngay dëggal li Ousmane Sonko di wax ne 12 mois yi nga xam ne moom moo fi desee gouvernement bi, lu mu leen jaral benn dina leen ko jaral fukk.
Ah oui, man boog maa ngi si kanam.
Kon yow bind nga sa testament ba pare?
Bind naa ko bu yàgg. Ndax sàcc bi nekk si dëkk bi ñëpp xam nañ ko. Bàyyi ñu dara, lépp la ñuy sàcc, lépp. Lépp loo xalaat rek ñu ngi si sàcc. Comprendre nga? Donc man moom sama testament moom bind naa ko bu yàgg. Bu Ousmane Sonko génnee wax ci meeting Kër Massar bi, si laa joxee sama bos man tamit.
D'accord.
Waaw.
Naka ngay waajee li nga xamante ni moom mooy procès contre Mame Mbaye Niang le 16 bi? Parce que moom Ousmane Sonko mi ngi woote manifestation 14 ak le 15.
Waaw, procès boobu noonu ay procès tapale la. Waaw, Ousmane Sonko yàgg na fi wax. Ñu Ousmane Sonko moo ñu xamal luy xam luy xew si dëkk bi. Luy daw si dëkk bi, Ousmane Sonko moo tax ñu xam ko. Ñooñu ñëpp ñu fi nekk, sàcc yi fi nekk, Ousmane Sonko moo tax ñu xam leen. Donc lii procès boo xam ne ay tappale kese fa lal. Du lenn, dañuy xool nu ñuy faagaagalee benn nit kese, comme lu mu leen di wax arrangé wu leen, ñu bëgg koo faagagal. Loolu kese moo fi nekk. Projet bii nii gëmuñu ko. Gëmuñu ko de. Projet Mame Mbaye Niang bii di dernière chose la, ndax première chose testé nañ fi Ousmane Sonko lu nekk. Réussir ñu koo xamee ne nekk na ay at ci bërëb boo xamee ne ay milliards dafay jaar. 15 musu fa manqué, 15 bu gën a ndaw musu ko fa manqué. Topp nañ ko si lu nekk, dërëm bu gën a tuuti gisuñu ko si moom. Kon ñun kooku bu wootee dañuy génn joxe suñu bakkan. Waaw. Sonko lu mu wax suba ba ngoon jot, ñun ñu ngi si. Xanaa mu bañ a wax de, ndax lu mu ñuy wax yëpp ñu ngi si teg suñu bët. Ñu ngi koy xool nii, gis ay quelques personnes yoo xam ne dañuy xëy di jël di dugal seen i poche. Seen i doom nekk ci ay bonnes conditions. Étage yi ngay gis fii, moitié bi yëpp ñoo ko moom. Ñun ñu ngi nii di liggéey, est-ce que dañuy am ay kër? Te bu ñu commencé liggéey ba léegi gisuñu dara lu ñu réagir.
Yaa ngi wax léegi lu am solo, muy non violence. Non violence bokk na ci nga bëgg a def rassemblement, ñu bàyyi la nga def ko. Mais Sonko li mu xamle bokk na ci accord ou sans accord u président, dafay def li nga xamante ni moom mooy manifestation fépp foo xamante ni rek ay ñooñam ñi ngi fa ci gox-goxaat yi.
Waaw, xam nga loolu bu ko waxee xëy na daam fu mu toll rek, mais tey yow mii dem di manifester wu ji, yow yaay xool li la arrangé nga def ko. Man bu fekkee accord dafa am, parce que dëkk day am njiit. Mais njiit li bu d'accordul dara seetaanal, mais suba am na quoi. Mais bu fekkee njiit bi dafa nii def d'accord ma ngeen def lii, toogal rek. Xam ne Yàlla ñëpp la fi nekkal. Mais bu fekkee njiit li def pouvoir bi dafa indi dooleem, yow nga indi sa doole, day métti. Tey arme yi ñi nekk ci pouvoir bi yor ak matériel yi ñu yor, yow yoroo ko. Donc ñun ay xeer la ñuy sànni wala ay mbuusu ndox, affaire yooyu. Mais tey nit ñi ñoo ciy dee rek. Moom Sonko du ci dee, Macky Sall du dee.
Moom, mais moom mi ngi wax banaan sax nañu génn, képp koo xamante ni bëgg nañ la jël si, nañ ko fa bàyyi te man ñu jël si moom. Moom Ousmane Sonko mi ngi xamle loolu.
Mais Ousmane Sonko mënul jëlal paar ñëpp, parce que li ko wër daa bari.
Dëgg la.
Li wër Ousmane Sonko daa bari te affaire bi mettiwul. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fan yu néew ak weer yu néew ñu dem élection, ku ci nekk xool ki la neex nga votel ko, Sénégal jëm kanam.
Jëm kanam. Lu koy jëmale kanam lan la ñu wax? Du liggéey. Waa léegi bu seen di toogee liggéeyuñu rek, Waaw, ñi di jaar si ay gaal di dee nag.
Doy na waar.
Nañ bàyyi nit ñi ñu liggéey, ñu bàyyi nit ñi ci ay Ousmane Sonko, Adji Sarr. Loolu pour man waroon nañ ko régler bu yàgg mu féete côté. Lan moo tax affaire yi boobu ba léegi mënul leer?
Kon yow troisième mandat bi d'accord nga ci?
Troisième mandat bi, waxuma la d'accord, dama ci nooru.
Comment?
Waaye yow, buñ fi jëlee Macky Sall, fan lañ koy, kan lañ koy teg?
Mais kon kan moo leen jëlee fii ngeen doon liggéeyee wutalu leen feneen?
Waaw, ki ñu doon jëlee xëy na sax moom, est-ce que àgg na ci moom? Waaw. Xam nga affaire yi tamit, gis nga, est-ce que moom àgg na ci moom? Mais fii man wax dëgg Yàlla gisuma man ku fi tane Macky.
D'accord.
Gisuma ko fi.
Jërëjëf.
Voilà.
Kontaan nañu, merci beaucoup.
Ousmane Sonko moom mën na xaar ba jamono neex. Ousmane Sonko du nii la ñuy utee réew.
Est-ce que du moo bëgg a neexal jamono ji?
Waaw, mais ni mu koy neexalee ni baaxul, neexal boo xam ne ay bakkan ay rot. Yow foo dem sax ay tànk yu damm ak ay manifestation.
Mais nag mi ngi wax ci déclaration lu am solo, muy que ni bari na ay manifestation yoo xamante ni buñ ko accordé loon coow du
tamit Sénégal lenn moo ma met tamit. Lan moo tax boo bëggee manifester, ut sa autorisation? Lan moo tax mënuñu la bàyyi nga manifester tamit?
Vraiment.
Loolu tamit nañ waxante dëgg te Yàlla tax, parce que nit ñi am nañ droit manifester. Mais xam nga manifester tamit boo xamante ni bu naree jur fitna tamit, dañ koy éliminer.
D'accord, merci beaucoup.
Manifester waxee wuñ ko noonu, manifester mooy ngeen sol seen tiset, dox doxu ñaxtu.
Mu civilisé quoi.
Mu civilisé, noble, mu bañ a am ay bruit, bañ a am ay xeer. Manifester mu ñun loolu lañ xamoon quoi.
Macha Allah.
Nga dem def sa marche, ñu xam ne ñii takk seen brassard yu rouge, am na lu leen metti, état woolu leen ñu waxtaan, xool luñ koy trouver solution. Mais manifester boo xamante ne day rax, bëri ay rax, yaa ma gën a xam Jolof.
Dëgg la.
Ñii bu ñuy gàmm, ñii ñi ngi raas dem.
Dëgg la, macha Allah.
Manifester boobu kay balaa caa ñu éliminer ko.
Jërëjëf, contribution
Manifester boo xam ne bu tasee ma la samay ñii ñu ngi yóotu portable jàmbur yi, ñii ñu ngi xool ay saagu jàmbur. Loolu manifester la. Ñoo xam ne sax seen yoon nekku ci.
Wallaay.
Waaw, nañu waxante dëgg yi nga réew mi. Dañuy wax ay waxu réewu jàmmal, réewu jàmm. Jàmm jooju kenn du ay wax, dañ koy dund.
Ajaat ba du ko def, mu mel ni ay la fi bëgg a woote.
Non, ku ko gisee ne ay la bëgg a woote tamit, yow yaa gis ne ay la bëgg a woote, mais ay wootewul ay. Xam nga tax wootewul ay? 12 mois yi, ku ci nekk am nga sa droit def li nga xamante ni moom la la sa loi may. Am nga ci droit def ko. Mais tey bu ñu la bëggee xañ li nga xam ne loi moo la ko may, boobaa foofu lay wax ne carrément lépp lu mu ñu ci woo rek ñu wuy si ko ci.
Dem na ba naan lu mu laaj dañu koy def.
Lu mu laaj dañ koy def.
Yow pare nga?
Bien sûr que oui. Pare naa bu baax a baax.
Parce que yow da ngaa bokk ci jeunes yi nga xam ne dañoo bind seen testament ba pare.
Yàgg na bi ma ko defee, ba mu defee déclaration yam, def testament yam, boobu laa def sama déclaration, def sama testament. Xaw ma ci tànk ginnaaw sax, en avant rek.
Ousmane Sonko bu ñëw démb rek. Ousmane Sonko ñun bañ ko xamee yàggul. Man boog.
Waaw, c'est tout à fait.
Ousmane Sonko ba ko Sénégalais xamee, découvrir ko yàggul. Waaw, kon kooku rek ba pare ñaata bakkan na fi rotagum diggante Ousmane Sonko boobu ba léegi. Bi ñu Ousmane Sonko.
Doy na waar. Doy na waar.
Ñu ñëwaat ñu nekk ci couvre-feu. Ah. Dem nga demoo, def nga defoo, loo fay defi?
Wax dëgg Yàlla.
Ba pare nga ne yow da nga bëgg a yor réew après. Te yow foo dem rek raag moo fay am ak ay xo deret yu tuuru. Ah, ay tànk yu damm ak waaw. Boobu ba léegi.
Jërëjëf.
Te dara mënul leer. Adji Sarr biir na biirul. Ana doom ji?
Dëgg la de.
Waaw, nañ ñu woon doomu Adji Sarr ñu gis ko. xam ne Doom ji Ousmane Sonko ko jur.
Am na solo.
Wala ñu ne sax kii moo biiroon, doom jaa ngi nii. Mais fii ku biir wasin. Ousmane Sonko na bàyyi ay ku dee sa yaay juraat.
Ñenn.
Sëñ bi, nit ñi ñaanatuñu Yàlla seen yaay di juraat.
Ñenn ñi sax ñu ngi naan
Yaay li ñu jur rek doy na. Nañ bàyyi ay wax yooyu yi jéem a foowe xelu Sénégalais di yàq xel. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Mbokk internetu Feeling Dakar TV, lii leen leen indiloon ci seen bi premier numéro yóbbante ma. Yóbbante ma nag, comme ni leen koy waxee saa su nekk rek, dañu daal di dugg ci gox goxaan yi, xool lan mooy seen jafe-jafe, ñu mën leen ko yóbbante, ñu tegal leen ko fii ci Feeling Dakar TV. Bii moo nekkoon seen premier numéro. Ñu leen di jox dig daje niki ëllëg fii ci Feeling Dakar TV, la chaîne leader.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.